Ami internet de la Jokko TV, ñi ngi am mbégte ak kontaante dellusiwaat ak yéen fi nga xamante ni moom moo di Jaxaay. Tey nag fi nga xamante ni moom lañ ñëw mooy ci école yi. École yi nag, fan yi coow li bëri na lool, waaye nag du loo xamante ni ñun ñoo koy kaasal élèves yi, waaye dañ leen di bàyyi ñoom en tant que élève, ñoom ñi nga xamante ni ñoo koy dund saa su ne au quotidien, ñu daal leen di bàyyi rek ñoom it ñu daal di ci wax li nga xamante ni moom moo ci seen kàddu léegi léegi ci Jokko TV, la communication autrement. Waaw, mbokki internet de la Jokko TV, comme niñ leen ko waxee woon sànq rek, ñi ngi fii nii CEM PAU 6, fekk fi ndongo yi nga xamante ni ñoom ñoo fi jàngi ak ndongo yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fële ca lycée Plan Jaxaay. Ñu ñëw fii nii nag ngir grève yi nga xamante ni fan yi yëpp mi ngi am ci un peu partout dans le pays. Waaw, dañuy ñëw nag ñoom ci ndongo yi, bu ko defee ñoom itam am nañ ci seen i kàddu, ndaxte itam lépp ñoom la. Kon nag dañuy leen di dékk rek sunu micro, bu ko defee ñoom aussi ñu daal di wax li nga xamante ni moom moo leen ci métti ak ñoom naka la ñu ko jàngatee ak fan la ñu jëm bu lii dakkulee. Ñu taxaw ak ki nga xamante nii nag moom dañ koy bàyyi rek mu daal di présenté wu, bu ko defee ñu daal di ñëw ak moom ci question yi nga xamante ni moom lañ indil élèves yi.
Maa ngi tudd Mouhamadou Bamba Seck, di jànge fii ci CEM PAU 6.
Mouhamadou Bamba Seck, ñu gis ni que ni fan yi grève yi takkarnaase na lool ci côté élèves yi comme ci côté professeurs yi. Ana loolu noonu nag nga ñu ciy wax?
Waaw, grève yi bëri na, gars yi ñi nga xaajante ay xeer. Waaw, liñ métti daal moom moo ci grève bi, saa yu ñëwee duñ def cours. Da ngay ñëw suba si, neexul tamit élève di ñëw suba si war a ñaan Yàlla na prof ñëw ngeen def cours, mais da ngay ñëw ngeen def débrayage 9 heures, gars yi demaat ñibbi, même chose, bàyyi lépp kër ga ñëw ba fii ñu ne leen doo leen jàng. Neexul. Ñi fi taxaw nii ñëpp ay élèves lañ, mais neexul tamit ngeen ñëw war a def cours, gars yi di leen génnee. Fan yëpp ci ay grève lañ dëkk. État ci boppam nañ fay prof yi pour ñun tamit ñu mën a jàng. Loolu kese lañ bëgg instant yi, jàng rek moo ñuy teel, parce que neexul tamit di génn di dem di sànni ay xeer, ñu lay gaañ fii di toj sa bopp wala leneen, bëgguñu ko. Fii instant yi bëgg nga instant yi koo xam ne nii rek tekki uti dara, mais du nii la ñuy tekki. Loolu rek instant yi lañ bëggoon. Waaw, parce que compo yi tamit faa ñu def ay leçons mën a def suñuy compo. Neexul tamit nag ngeen jóge seen kër ba pare ñëw war a jàng, gars yi nekk fii di grève, gars yi ñu ngi sànnante ay xeer. Parce que soo xoolee école bu boo dem am na ay xale, wóorul tamit nag ngay sànni ay xeer mu dal benn xale, foog nga koy waxee amul. Soo ñëwee mën nañ ne la principal bi moo koy, mais du ci côté principal bi, du ci côté principal bi. Su gars yi defee nànk rek waxaat état normal, ñu fay leen seen xaalis ñoom professeurs yi, ñu mën a delluwaat suñuy classe, mën a jàngaat normal, parce que ñun loolu lañ bëgg.
Ah, loolu rek instant yi moom lañ bëggoon, muy kàddu ki nga xamante ni moom moo di Bamba Seck, élève ci CEM PAU 6. Waaye Bamba, grève bi fan yii nii dañoo gis ni que ni daanaka élèves yi dañ koo nangu ci loxo professeurs yi. Yéen lan moo leen gën a métti, li prof yi jàngalewul wala boog li état bi fayul professeurs yi?
Parce que soo xoolee, bu fekkee état fayu leen, chaque jour kon ci grève la ñuy dëkk, parce que fa nga mën a def grève, état gis la, ñu xam ne ñii nii professeurs yi fayuñu leen pour yéen ngeen mën a jàng. Mais soo bëggee ne chaque jour ngay dem di ñëw di jàngi, suñu ne la déedéet da ngaa grève, nga bëgg a dem ñibbiwaat seen kër, loolu doxul vraiment, loolu doxul. Parce que sa yaay du la yee jox la sa xaalis ne la demal nga jàng ji, waxu la pour nga dem defe ji grève, parce que dañ leen la nga dem jàng ji. Loolu rek moo ñu ëppal solo. Dañuy ñaan nag état, ngir Yàlla rek dañu leen koy ñaan ngeen fay professeurs yi seen xaalis, ñoom tamit ñu mën ñoo jàngal. Parce que bokkut ak privé yi. Privé soo xoolee am na yenn prof yoo xam ne ñu ngi ci public yi, dañuy demaat ci école privée yi dafa jàngale, ñoom tamit ñu ngi leen fay normal. Mais état, soo xoolee professeurs yi état moo leen fay, mais privé ñoom dañu leen fay direct. Parce que neexul tamit na ngeen def grève ba pare bëgg see dem boole ci privé yi, parce que ñu bëri soo xoolee lan la ñuy wax, dañ naan ñun jànguñu, comme que tey moom suñ jàngul rek yeneen écoles yi duñ jàng. Mais neexul tamit nag ngeen def dara ba pare bëgg see boole ñeneen ñoo xam ne ni bokkuñu ci. Bëgg nañ tamit nag état, ñu ngi leen koy ñaan rek ngeen fay professeurs yi, ñun ñu mën a delluwaat suñuy classe jàng normal.
État, ñi ngi leen di ñaan ngeen fay professeurs yi, bu ko defee ñu mën a delluwaat suñu classe yi. Ba tey muy ay kàddu yoo xamante ni mën naa ne moom la Bamba di daanelee saa su ne. Kon moom boo xoolee rek ñoom seen yaram day daal di daw ci ñàkk jàng bi nga xamante ni ñi ngi koy ñàkk jàng. Waaye damay tourner rek daal di dem ci élèves yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fële ci lycée Plan Jaxaay, ñu fekk leen fii nga xamante ni moom moo di CEM PAU 6. Ñoom itam, étant des élèves du lycée, ñoom aussi am nañ ci ay kàddu yoo xamante ni war nañ ko ci mën a sànni. Kon dañuy ñëw fii nii rek ci sama càmmoñ, ñu daal di koy jox mu nuyoo rek, bu ko defee ñu indil koy question am.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Aliou Sarr, nekk élève lycée Plan Jaxaay.
Aliou Sarr nekk élève lycée Plan Jaxaay. Aliou, ana naka nga jàngatee grève yi nga xamante ni yéen a ngi koy grève fan yi?
Ah, métti na daal, métti na trop si ñun ak si ñeneen ñëpp tamit.
Metti na si ñun ak si ñeneen ñëpp tamit. Waaye Aliou, ñu gis ni que ni démb def ngeen marche boo xamante ni c'est une marche pacifique, ba gis nañ sax force de l'ordre bi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Jaxaay dañoo ànd ak yéen pacifiquement. Loolu ana naka ngeen ko préparé woon?
Ah, nee na sax dafa ñëwee nii rek nii rek. Ñëw waaw, tamit dañoo am suñu autorisation tamit, ñoom tamit ñu comprendre tamit ànd si rek.
Kon daal démb da ngeen lijjanti woon seen autorisation pour def seen marche pacifique. Ñoom aussi force de l'ordre bi aussi ñu daal di ñëw accompagner leen, sécuriser ko aussi. Waaw, mu nekkoon initiative boo xamante ni lu rafetoon la, macha Allah. Exemple boobu noonu, c'est à copier très sincèrement. Mais tey jii nii tamit jàngu leen ak ki nga xamante ni moom moo di état bi, ana lan ngay lancer comme message li nga xamante ni moom mooy état bu Sénégal?
Ñoom daal leen laa leen di wax, ñu def le tout, ñu jéem a fay prof yi, mu doon seen arrangement, doon tamit ñun suñuy arrangement, ndax sinon dina metti ñoom, metti ñun tamit, metti prof yi, ndax nekk fii di sànnante ay xeer, grève, ñun arrangé wuñ, waaye ñoom tamit du leen arrangé tamit ci benn côté. Waaw, loolu la nga.
Du leen arrangé te it du ñu arrangé, muy kàddu ki nga xamante ni moom moo di Aliou. Waaye ba tey dañuy wéy ak ki nga xamante ni moom maa ngi koy lire ci chaîne bi nii, Marème. Ah, Marème, ñu daal di koy jox moom it mu sànni ci ay kàddoom.
Salaamaaleykum, je me nomme Mariam Ama, élève du lycée Plan Jaxaay.
Ah Marème, comme li ma laaj Aliou rek laa lay laaj, ana naka ngeen jàngatee grève yi nga xamante ni seen prof yi ñi ngi koy grève, yéen aussi ngeen koy grève?
Bon, grève métti na lool, moo tax ñun élèves ñu taxaw di ñaxtu lii ñu metti. Déjà de un, ñu toog di ñëw chaque jour suba teel école war a jàng te duñ gis benn professeur, alors que professeur ñoon ci école privée di jàngale. On n'a pas de notes et sans des notes, nous n'aurons pas de l'évaluation. Loolu déjà bokk na si lu gën a metti. Te bientôt le bac, te ñu ñooñu école privée mën naa ne ñooy bokk même centre te concurrence si bépp côté. Kon nag dañ dul nangu fii école privée di jàngale, ñu nekk fii toog di xoole chaque jour, suba ngoon, guddee bëccëg di xool.
Ah, du ñu nangu école privée yi di jàng chaque jour, ñun ñu nekk di xoole suba ngoon, guddeeg bëccëg, muy kàddu ki nga xamante ni moom moo di Marème. Ah, dañuy wéy ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di élève lycée Plan Jaxaay bi. Sama élève bi moom, xam naa moom xëy na moom moo ci ëpp argument, dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, bu ko defee moom it aussi ñu daal di koy indil ay question.
Salaamaaleykum, man maa ngi tudd Binta, élève au lycée Plan Jaxaay en classe de terminale.
Ah Binta, étant élève en classe de terminale, ana naka ngeen dundee li nga xamante ni moom moo di grève yi?
Grève yi mooy loolu, depuis le début ñun ñooy nekk les principales victimes, parce qu'on est appelé à faire l'examen bientôt en compétition avec les autres élèves du privé, te ñoom dañoo war a fekk si suñu école compétir ak ñun. Là, on a besoin des notes. Du coup ñoom bu ñu ñëwee, ñoom ñuy jàng te ñun tamit jànguñu depuis tout ce temps, ils vont nous dominer. Loolu ça aucun, voilà, dañuy dominer ci côté yëpp. Ñun nag, pour éviter loolu suñu école, on se bat pour jàng, parce que on a besoin d'étudier et sans nos profs, nous irons nulle part. Ñoom lañ soxla pour ñu ñëw. Li ñuy wax tamit lenn la, mooy que état pour mu fay professeurs yi, parce que ñun ak ñoom ñoo bokk combat. On se bat pas pour eux, mais dañoo bokk objectif. Ñoom dañ bëgg ñu fay leen, ñun dañoo bëgg a jàng. Donc suñuy besoin dañoo lié, nul ne peut aller sans l'autre. Professeur bi, élève moo tax muy jàngale, te ñun buñ gisul prof duñ mën a jàng. Donc on a besoin d'eux. État nag, bu fekkee ñun population bi, plus particulièrement nous les élèves, ñu ñoo nekk avenir u demain, et que aussi ñun ay xale lañ, te ñun genre ñoom moom mooy suñu parent. Voilà, le président Macky Sall, je m'adresse à lui, moom mooy suñu parent. Donc comme chaque parent, moom dafa war a protéger ay doomam. Nous sommes l'avenir du pays, te ci études yi lañ mën a obtenir luñ bëgg. On a tous des buts à réaliser et sans les études, nous pourrons pas y arriver. Donc on le supplie pour qu'il nous accorde ce qu'on veut, mu jox professeur yi lu ñu bëgg, ñu mën a am lu ñu bëgg, c'est tout.
Ah, ñu koy supplier rek mu jox professeurs yi li ñu bëgg ngir ñun ñu mën a amee li ñu bëgg, muy kàddu élève bi nga xamante ni mi ngi tudd Binta, nekk élève en classe de terminale. Noonu rek la ñuy def, di leen jox dig daje incha Allah beneen yoon ci beneen numéro fi nga xamante ni moom moo di Jokko TV, la communication autrement. Ngeen amoon ci micro bi ki nga xamante ni moom moo di seen présentateur di Abdou Mbacké Sow. Di Amoon ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Tidiane Niang, caméraman bi nga xamante ni lum camérawul baaxul. Waaye itam di beral jaajëfal ki nga xamante ni moom moo di Sékou Sarr, le PDG bi nga xamante ni moom mooy PDG Jokko TV, ak suñu directeur de programme Aline Badara. Di fàttali rek ni que ni incha Allahu rabbi suba incha Allah fan zone day am fële nga xamante ni moom moo di terrain Lebo gi. Waa Jokko TV ñoom ñoo koy amal pour demi-finale bi nga xamante ni mi ngi dox ci Burkina Faso ak ki nga xamante ni moom moo di Sénégal. Ñu fay jox dig daje ñëpp ñëpp ñëpp, ñu jàng ak ñu jàngul ñëpp, ñu ngi leen fay jox dig daje incha Allah ñu seetaanandoo match bi, supporter ki nga xamante ni moom moo di Sénégal mu mën a am ndam ci kaw Burkina Faso. Nii rek lay demee saa su ne fi nga xamante ni moom moo di Jokko TV, la communication autrement.